Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa ashaabihi dawi ridwani wa tamkin. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba, fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi, maa ngi leen di nuyu te di leen ziar te di leen baalu àq te it di leen baal àq, di ñaan it ci sun Borom subhaanahu wa taala mu boole nu ñun ñëpp jéggal sunuy bàkkaar te xiir ñu ci ak njub te saxal nu ci bi jaahil xadim wa isati sanadil maxdumi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mbokk yi, Al Azhar Touba ñëwaat na ci seen émission spéciale bi mu leen amal ci màggaluk Touba, ci bisub màggaluk Touba. Ñu fas yéene nag di leen ci ndokkeel yéen ñépp, di leen ci siyaare, di ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala mu defal ñu lu kawe sunu njortu ci bis bi ak lépp loo xam ne nii yéene nañ ko ci. Mbokk yi, ñu bëgg a waxtaane dëkk bu tedd bi te waxtaane ko di lu yell lool ci jamono yi. Xam ngeen ne fu mu doon ci àdduna bi am na ñu fa jóge ñëw Touba, rawatina biir Sénégal. Bu dee ci bitim réew, Europe, Afrique, Amérique, dégg nga, Australie, Asie, fu nekk nit jóge na fa ñëw ci dëkk bu sell bi di Touba. Kon ñu mën a waxtaane Touba. Mu mel ne kon day ab laaj dina judd foofu ne lu tax Touba, lu tax Serigne Touba sancoon Touba? Loolu mbokk yi, tontu li rek moo di Serigne Touba radiyallahu taala anhu, li taxoon mu sanc dëkk bu sell bi di Touba moo di rekk ngir jaamu Yàlla. Te jaamu Yàlla moo taxoon Yàlla sàkk doomu aadama. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yacbuduuni, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imuuni, inna Allaha huwa razaqu sul quwwatil matin. Jaamu Yàlla rek moo taxoon. Te jaamu Yàlla mënee su koo am, mënee suta am jaamu Yàlla te amoo li taxoon ñu sanc dëkk bi, mooy tarbiya, jàngale ak tarbiya. Ndax jàng ak tarbiya ñaar la yu lëkkalikoo yoo xam ne ni mënuñoo taqalikoo. Kon mbokk yi, Touba lañ nar a waxtaane tey. Waaye mbokk yi, dafa am loo xam ne ni dama ko bëgg a tàmbuleeg yéen, di fas yéene di leen andil question yu pertinente ci yoonu murit, di ko tàmbulee ci début émission yi, di ko répondre ca mujj ga, ndax loola dana tax kiy bàyyi xel site bi jamono yu nekk dina xam, bu dégloo émission bi ba mu jeex, dina xam réponse bi, dina xam tontu li. Te loolu am njàngale, forme njàngale la loo xam ne ni nit mën na cee xam lu bari te du ko yëg. Loolu maa ngi koy bàyyiloo xel ñëpp. Kon laaj bi nga xam ne nii moom laa koy tàmbalee laaj bala may tàmbali émission bi moo di Sëriñ Touba bi muy ñëw ci dëkk bu sell bii di Touba. Question yi nag, man wax naa leen ne mën naa aju ci yoonu murit, mën naa aju tam ci lislaam rek, waaye ab question lay doon boo xam ne nii réponse bi dina ñëw ci mujj gi, incha Allahu taala. Question ab tay bi moo di ci bisub màggal gu tedd gi ñuy waxtaane Touba. Kon ñu laaj dëkk bi di Touba, bi sëñ bi di jóge Daaru Salaam di fi sanc si, ñaata nit la àndaloon? Bim ñëwee ba agsi itam, ñaata jëwrin la tànn ca nit ñooñee, ak jëwrin ñooñee lan mooy seeni tur, na nan lañ tudd? Loolu mooy question bi. Réponse bi dina ñëw incha Allahu ci kanam. Kon mbokk yi, buñ nee Touba dëkkub éducation la. Éducation mooy yar ci nun, arabe di ko wax tarbiye, français di ko wax éducation. Bokkut ak instruction. Instruction ay texte dong la yoo xam ne nii mën nga koo xam, waaye nag mën nga koo bañ a jëfe. Waaye éducation te mooy tarbiya di yar, texte yiñ lay jox dañuy fexe bam nekk ci yow nga jëfe ko. Loolee nag moo taxoon Sëriñ Touba sañc dëkk bii di Touba, moo taxoon itam mu sañc beneen dëkk bu dul Touba. Waaye nag Touba ak lu dul Touba, li leen wutale moo di Touba sun Boroom subhaanahu wa taala da koo tànnal Sëriñ Touba, da ko koo tànnal, tànnal ko, may ko ko, ne ko dinaa la may, may naa la dëkkub diine, dëkk bu barkeel, ñu koy wax Touba. Kon mbokk yi, Loolu moo taxoon Sëriñ Touba sañci Touba, te mooy li tax Yàlla andi nit ci kaw suuf, te mooy jaamu Yàlla. Ndax jaamu Yàlla mënta ñëw te àndut ak xam-xam. Xam-xam boobu mënta ñëw te àndut ak tarbiye. Kon dëkk bi jàngale ak tarbiye moo tax sëriñ bi sanc ko, te noonu it lañ fas la war a continuer ba faw. Yàlla sun boroom subhaanahu wa taala nag, yonente bu mu mas a yónni ci kaw suuf it, tarbiye googu moom la la sant. Yonente bu mu mas a wàcc, tarbiye googu moom la la sant. Jàngal la, ndax xam-xam ya nga xam moo la ko xamal, andi la, yar la, yónni la ci nit ñi ngir nga jàngal leen, yar leen. La ko tàmbalee ci yonente Yàlla Aadama alayhi salaam ba ci yonente Yàlla Muhammad salawatullahi wa salaamuhu alayhi, Yàlla sun borom loolu la leen defal. Moo taxit yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Yàlla sunu boroom moo ma yaral boppam yar bu rafet. Te loolu it Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala ci alquranul karim gis nañ ni mu ko taggee. Da koo tagg ci jikko yi, te jikko yi xam ngeen ne yar bi moo ko andi. Wa innaka la ala xuluqin azimin. Taggewu ko ci askan, taggewu ko ci njàmbaar, taggewu ko ci yan, waaye wa innaka la ala xuluqin azim, ci yar la ko taggee. Jikko yu rafet, te mooy yar mooy andi jikko yu rafet. Ñu gis ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam kon dafa yaroon sahabatul kiram ridwanullahi alayhi, ñi àndoon ak ridwanullahi alayhim, ñi àndoon ak moom, ba ñu ne dañ leen ay jàngal ba ñu ne ar, mu yar leen ba ñu ne nër. Waaw, mu bàyyi leen fi ñu war a continuer yar boobu. Yar bam leen yaroon, Sëriñ Tuubaa leeral na ko ci téere bi nga xam ne nii moo di Nahjul Xadal Haaj, ca njëlbeen ga rek ba muy wax ci yar rek. Mu wax ne: fa asbatu nusxa bila siqaaqi ismalaku nufusa bi istirqaaqi. Nee na sahabatul kiram ridwanullahi alayhim dañoo saxaloon ak laabi rente seen diggante te bañ a ŋaayoo. Xam ngeen ne loolu, mbokk yi, nus rek suñ ci doon waxtaanee, danañ ci waxtaan luy lu baree baree bari, ndax mooy li nga bëggal sa bopp nga bëggal ko sa moroomum jullit. Boo gisee luy lor, doonte lor na la ba noppi, nga fas yéene mu bañ koo lor. Doonte gis nga luy jariñ te jariñu woo ca sax, nga fas yéene moom mu jariñu ca. Mu ànd ak nag bila shiqaaqi, bañ a ànd ak ŋaayoo, nga def ko rek ngir Yàlla kese, ngir jàppee ko ni sa bopp. Loola la leen ko mayoon mooy is malaku nufuusa bistirqaaqi, ab yara leen ko mayoon. Is malaku nufuusa bistirqaaqi mooy ab yar rek, ndax mooy nga yar sa bakkan ba sa bakkan mel ne ab jaam ci yow, nga xam ne foo ko jaareloo, foo ko jaaral jaareloo fa lay jaar, nga xam ne moom du la jaaraloo fenn, waaye yow yaa koy jaarloo fu la neex. Mu teg ce ne: fa atlaful amwaala bil infaaqi bila riaa innaasi wan nifaaqi. Ñoom dey seen alal yañ fàggu bam lew leen, dañ ko daan sànq ci yoonu Yàlla, te duñ ko sànq ngir ngistal, daawuñu ko sànq itam ngir naafeq. Xam ngeen ne ngistal, mbokk yi, mooy loo xam ne nii yaa ngi koy def waaye nit ñi nga ci jublu. Bu ca nit ñi béggul rek, yow sa yoon ci Yàlla. Loolu mooy ngistal. Nifaaq itam mooy loo xam ne nii am na intérêt boo cay séentu, donte bëggoo ci sax nit ñi gis la, waaye sànq gi ngay sànq sa alal di ko joxe, am na laneen lu lalu ca biir. Loola nag daawul am ci seen diggante. Ñoom lépp luñ mas a sànq ci seen alal ci yoonu Yàlla, daawul nekk ci ngistal, daawul nekk ci naafeq. Moo tax mu ne fa atlaful amwaala bil infaaqi bila riaa innaasi wa nifaaqi. Loolee nag la leen ko mayoon moo di is malaku nufuusa bi istirqaaqi, ab yar moo leen ko mayoon. Mu teg ci ne: wa wasiqu bi naafi'i razzaaqi tawakkulan alayhi fil arzaaqi. Ñoom dañoo wàkkiirlu woon ci seen borom ci wërsëg yi, maanaam jàppuñu woon ne sabab dana maye dara, dañoo jàpp ne sabab mënta ñàkk, waaye lépp luy am suñu borom moo koy amal. Moo tax ñu amoon confiance bu rëy ci suñu borom, seen mbir yëpp itam ñu wàkkiirloo ko ci seen borom. Loolee la leen ko mayoon, te mooy loolu di ay jikko yu kawe la leen ko mayoon, mooy ismalaku nufuusa bistirqaaqi. Mu teg ci ne kaanu ilal uxra sawintilaaqi iswaajahu darrata bi talaaqi. Nee na ñoom dañoo jël àddina sànni fële, daal di jublu alaxira. Dañ ko fase, bu doon wujjam àdduna, alaxira mooy wujjam. Dañoo jël àdduna fase ko, Des ak àllaaxira. Te loolu yombut. Loolu mooy nga am àdduna ba noppi wëlbati ko fase ko, ndax bu ñu nee fase mooy li nga am ba noppi doo ko fase, waaye xam li nga amul moom mënoo ko fase ndax amagoo ko. Waaye ñoom àdduna daa ñëw ci ñoom ba noppi ñu jël àdduna teg fee ci seen gannaaw nag jublu àllaaxira. Loola di jikko ju kawe ju rëy yoo xam ne ni mbokk yi la leen ko mayoon moo di is malakun nufuusa bistirqaaqi. Foofu itam dinaa fi wax ne dëddu àdduna itam, fase àdduna nekkul rek ne da ngay sol lu tilim wala da ngay lekk lu naqari wala da ngay toroxal sa bopp ci loola sax. Xaj na léeg-léeg nga nit dana ko def ngir taxasuf, waaye loola rek du dëddu àdduna. Dëddu àdduna mooy nga am àdduna ba noppi, dara mënta tax ba nga bàyyi li la Yàlla digal, dara mënta tax itam ba nga def lim la tere. Loola rek mooy dëddu àdduna, mbokk yi. Loola li leen ko mayoon mooy ismalaku nufuusa bistirqaaqi. Mu teg ci ne lam yatruku li zuhrin aw imlaaqin amran min al mudabbiri al xalaaqi. Mbir muñ masa mësuñoo bàyyi menn mbir te la leen ko tax a bàyyi di ak ñàkk wala tiit. Kenn mënu leen a terroriser, di leen tiital wala di leen xoqutal wala ñàkk ñëw ci seen kaw ba tax la leen Yàlla sant ñu bàyyi ca lu toll ne tarfatal ayni. Loolu mësta am ci ñoom. Loolee mbokk yi la leen ko mayoon moo di ismalakun nufuusa bistirqaaqi bal sabatu fi l amri bil ashwaaqi lam yulhihim anhu xinal aswaaqi. Maanaam ñoom su leen Yàlla sante dara, buñ koy def dañ koy def ak plaisir, waaye daaw ñu ko def ngir ñàkk pexe, daaw ñu ko def ngir ñàkk pexe. Lu leen suñu Borom sant buñ koy def, bànneex bu rëy lañ cay àndal. Te itam commerce bi du doxa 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 ba ñu négliger lu toll ne tarfatal ayni ci li leen suñu Borom diglal loon, wala ñuy fàtte ay ndigalam, wala ñuy jéem a def lu tuuti ci ay tereem. Mu teg ci ne wa kashafu du junnatal afaaqi bil ilmi wal amali wal wifaaqi. Ñoom dañoo wuññi lëndëm lëndëmi gox yi, dañoo wuññi lëndëm lëndëmi gox yi, maanaam ils ont dissipé les ténèbres des horizons, comme ni ñu koy waxee ci tubaab. Ñi nga xam ne dégguñu wuññi, baatu wuññi mooy wuññi lëndëm lëndëmi gox yi, mooy ténèbre, maanaam lëndëm yi nga xam ne nii lëndëmi réer, lëndëmi ñàkk xam-xam, lëndëmi def lu bon, lëndëmi lépp loo xam ne nii ignorance la, mboolem lëndëm lëndëm yooyu ak lëndëmi kufru ak nifaaq ak shirk, mboolem lëndëm lëndëm yooyu, jikko yii lañ làmboo ba man koo def. Yan outil nag lañ yoroon biñ koy def? Bil ilmi wal amali wal wifaaqi, maanaam xam-xam lañ yoroon bu ànd akub yar ak dëppoo ca. Al ilmu mooy xam-xam, al amalu mooy jëfee xam-xam bi, te loola mooy ab yar, mooy tarbiya. Ñu ba léegi li tax sëñ bi sancoon dëkk bi, baatub tarbiya boobu mbokk yi buñ koy fàtte, moo taxoon sëñ bi sanc dëkk bi. Wan bil ilmi wal amali wal wifaaqi ak dëppoo ca kaw, nga xam ne ñetti outil yooyu moom lañ yoroon ba tax ñu mënoon a lamboo jikko yooyu yii jëkk fi mu toll. Jikko yii sëñ bi wax fii muy juróom-ñaari bayit yi, boo ko seetee mboolem jikko yu rafet yi dajana ci. Loolu moo tax nag ñu man kashfu du junnatal afaax yi, dissiper les ténèbres des horizons, les ténèbres yi réer yi, ténèbres yi, comme ni ma ko waxee woon léegi, mbooleem lëndëm lëndëm yu bon ñu jëlee ko fi. Ci biñ koy def, outils yi ñu yoroon mooy ab yar, al ilmu wal amalu. Ndax al ilmu wal amalu mooy xam-xam akub yar, mënuñoo tàqalikoo, mënuñoo tàqalikoo, mënuñoo tàqalikoo abadan. Ndax mi ngi mel ne fi mu toll ci Yàlla day lëkkale lenn loo xam ne nii ñoom ñaar mënuñoo tàqalikoo, mooy xam-xam akub yar. Boo gisee ci Alquran, salaat ak zakat duñu tàqaliko mukk. Li ko tàmbulee ci wa yuqimu salaata wa yutu zakata gi ci tàmbuli téere bi ba ca wa yuqimuuna salaata wa yutu zakata ga ca wa yutuuna zakata ga ca Suuratul Bayyina, ñaa diggante bi neewaana fu fi sun Borom tudde as salaat te tegu ci az zakat. Kon ñoom ñaar dañoo lëkkalikoo noonu nga xam ne noonu lañ lëkkalikoo nag. Al ilmu wal amalu mënuñoo taqalikoo, ñooy ànd. Mooy xam bala moo jariñ da ngaa jëfe li nga xam, waaye boo ko jëfewul, lu xam-xam bi bari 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 amul njariñ. Sëriñ Tuubaa wax nañu ne ci téereem bi muy wax Masalikul Jinaan, mu daat ne ñi nga xam ne nii dañoo jàng ba jeexal fànnay xam-xam yépp te ragaluñ Yàlla, ñooña duñu boroom xam-xam, duñu boroom xam-xam. Boroom xam-xam mooy ki nga xam ne ni jàng na xam-xam bi waaye nangu naa jëfe xam-xam bi, li xam-xam bi wax def na ko. Kooka Mooy boroom xam-xam, waaye boo jeexaloon mbooleem téere yi doo boroom xam-xam. Te loola tam ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla sax dañ koy faral di wax, ni ki tubaab di wax ne science sans conscience n'est que ruine de l'âme. Maanaam bépp xam-xam bu àndut ak sellu xel, te sellu xel boo ko toppee mu yóbbu la ci ak ragal Yàlla ak jaamu Yàlla, loola kon nee nañ ruine de l'âme la, ne day yàq sa xol, day tilimal sa xol, amul njariñ. Gis nga kon mbokk yi, lii nga xam ne moom laa leen wax fii ci ay jikko yu rafet nga xam ne moom la sahabatul kiram ridwanullahi alayhim amoon, te yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama defoon ko ci ñoom. Jikko yooyu mooy jikko yi nga xam ne nii moo demoon ba réer, moo demoon ba réer. Sëriñ Tuuba sunu sang bi ridwanullahi alayhi war koo andiwaat. Te loolu mbokk yi, un peu d'histoire mam andi ko ci, ngeen baal ma rek, waaye ngir leeral la, ndax nekkuñu ci plateau d'histoire, waaye foog ma andi ko ci, ndax Serigne Touba dafa dund yàquk jamono ji, da ko dund. Maanaam jikko yu baax yii ñu wax fii, ni mu ñàkkee, Serigne Touba da ko dund ci ak ndawam. Ndax xam ngeen ne bi mu tollee ci 6 at jëm 7 at la waajuram Maam Mor Anta Sali gàddaay dem jóge fii ci Xuru Mbàkke, booba Njakkan lañ ko daan waxe, mu dem xuru, mu dem ca Poroxaan, booba Poroxaan Jabakunda la tuddoon. Loola la taxoon mu demit moo di dafa amoon lu fa xewoon, loo xam ne ni ceddo yi, dafa amoon ceddo boo xam ne ni bi mu nekkee buur dafa am kum xulooloon, tax mu jàppal ko mer, fekk muy ñuy julli ci jàkka, mu wërale jàkka ji ba mu wër ak i soldaar, mu wërale ko mboob ak matt ak yooyu, taal jàkka ji, fekk ñu ngi julli ci biir. Képp ku génne ci jàkka ji di jéeme daw, soldaar yi fetal la. Loola ba mu amee nag, waa Saalum gis ne lii kat bu dakkut ñoom jullit ñi dinañ jeex, kon nañ ci sàkk pexe. Ci la ñu dogee seen bopp ci nguurug ceddo yi, daal di ber seenu nguurug bopp nag, daal di woo Maba Jaxu jiital ko. Maba Jaxu moomee ñu woowoon nag, moom itam mu war a jiite loolu. Fu nit nekk tey nitug diine, mu yónnee la bataaxel ngir nga jàppale ko ca loola. Bataaxel bu mel noonu wax nañ ne moom la Serigne Mor Anta Sali jot, ànd ak Serigne Touba Seexul Xadim, doomam ju màgg ju tedd jooju ñuy màggalal tey jii, daal di ànd ak moom jógee da Poroxaan, daal di dem Saalum. Ca daal di jógee kon Xuru Mbàkke, daal di dem Saalum Poroxaan. Biñ demee moom ñu nekk fa, mu koy jàppale ca liggéey booba. La fay xew ak bataay yaag yépp, Serigne Touba di ko xam, di ko gis, di ko takk ba keroog ni Maba wàcceeb liggéey, faatu, ñu rey ko, mu àndaat ak waajuram, daal di dem Kajoor. Kajoor itam xeex ya fa doon xew diggante tubaab ya ak ceddo yi, yooyu yëpp sëriñ bi di ko gis, di ci teg bëtam, xam ne lii lu ñaaw la, jikko yu ñaaw la, bokkut ak jikko yi nga xam ne nii moom la yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam yare woon sahabatul kiram ridwanullahi alayhi, mu jikko yi ma leen waxoon léegi te mu tàmbalee ko ci téere, ci tàmbali téereem boobu di Nahjul Xadar Haaj. Ba mu demee ba way juram nag génn àdduna ba mat at, ci la tàmbali nag di wër, di wër, di wër barab ak di bëgg, ma pas wër sax, waaye di bëgg ak a nesër ak a ñaan Yàlla ak a listixaar barab boo xam ne nii dina fa mën a toog ba indiwaat tarbiya googu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam andi woon. Xelam ne yar ci Mbàkke Bawal, suufi magam ak i ay mbokkam daal ci Mbàkke ak ci Mbusoobe. Mu daal di ñëw Mbàkke Bawal, jóge Kajoor daal di ñëw Mbàkke Bawal. Bi mu ñëwee tim, la mu bëggoon lépp mu fekk ko fa, muy suuf soo xam ne nii su wéet la, soo xam ne nii dina fa mën a wéetal boromam, muy suuf soo xam ne nii su yaatu la, soo xam ne nii dana fa yaatal ña ànd ak moom ngir mu teg leen ci yoon, suuf soo xam ne nii su dogu la, yoo xam ne nii dana fa mën a dog buum yi nga xam ne nii ñooy takk takk bakkan ba du mën a jooxe faratay sun borom ji mu ko defal. Buum yooyu itam dagg na ca lu baree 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 bare ca Mbàkke Bawal, nekk fa di taalifa ka bind ba téereem boobu sax nga xam ne moo am xiima lool, muy Masaalikul Jinaan, foofee la ko taalifa ca Mbàkke Bawal. Waaye ba mu fa amee 2 at, nit ñi tàmbali di ñëw, ñii di jébbalu si, te waa gox boobu xamuñu woon phénomène bu mel noonu. Ñu tàmbali, ñenn ñi tàmbali di ko ñaawloo, xeet yu demee noonu sax ak waaye li ko gën a poussé mu tuxuwaat Daaru Salaam mooy nit ñi dañ ko mujj sëkk ba nga xam ne nii mënatu la def li mu bëggoon a def yëpp, mu tuxu Daaru Salaam. Daaru Salaam itam ba mu demee fekkaat mu nekkaat suuf su yaatu su mel ne ni ma la waxee woon léegi, moom itam mu apprécier ko lool, daal di fay toog di fa jaamu Yàlla, di fa def la mu bëgg, di taalif, di julli ci yonente bi salawaatullahi alayhi wa sallam, di yar nit ñi foofa. Ba ci yàgg ba mu am 3 at, Foofa tam nit ñi tàmbali di jóge Kajoor ak Saalum ak Bawol ak Njàmbur, fu nekk di ko fa fekk. Moom itam mu xam ne li mu bëggoon mënu ko amel fii, mu daal di tuxooti, mu daal di tuxooti. Waaw, diggante boobu nag tuxuwul sax carrément Touba, ndax booba gisagul Touba, waaye daa tàmbali di wër Touba, ndax booba dafa bëgg place boo xam ne nii mën na faa jaamu Yàlla, man faa wéetal boromam, man faa yar nit ñi ci tàggat seen bakkan ba nga xam ne danañ tàqale ko àdduna ak saytaan ak bànneex ak bakkan ni ñu ko waxee. Te amagu ko woon, mu dugg ci àll bi, nga xam ne daana absenté ay heure wala ay fan, kenn du ko gis, mu nekk ci àll bi di dugg, nekk ci taatu garab yi di listixaar ngir suñu boroom won ko, may ko barab. Diggante boobu nag ci la ko suñu boroom xamal ne ko may naa la dëkk bu barkeel bu tedd bu ñuy wax Touba, waaye nag waxu ko endroit bi. Mu continuer di def ay listixaar ngir suñu boroom wax ko endroit bi. Benn bis mu daa di ne day dem Mbàkke kër, muy dem Kër Sañanka, Mbàkke Kër Sañanka, ci suufus maam Maharam Mbàkke di maamam, ngir mu nekk suuf soo xam ne daal dana fa mën a def li mu bëgg. Bi muy dem di dem di dem ba digg bëccëg, mu wàcc ci ronu garab gu ñuy wax ak bépp. Bépp googee mu yendu fa, bëgg julli fa, def fa ay jaamu Yàllaam. Na naroon a gontu dem ba ci yàgg, mu ne day far fanaan ngir distance bi xaw naa gudd, bu ko defee bu xëyee rek man koo àggale benn yoon. Naka mu fa fanaan ba bët set, mu daal di continuer aw yoonam ba àgg. Bi mu àggee ba Mbàkke Kër Sañanka la ko sun boroom ilham ne ko bépp googee nga fanaanoon biig, bépp googee mooy dëkk boobee ma loon doon wax, muy dëkk bu tedd boobee, dëkkub diine boobee di Touba. Serigne Touba automatiquement mu daal di dajalewaat ay bagaasam, daal di ne coow jaaraat dem ca bépp googee. Bépp googee mooy, mbokk yi, fii ñu ko def tey jii, mooy dëkk bu sell bii di Touba ngeen di gis mu toll nii ci jamono yi. Kon mbokk yi, dëkk bii di Touba, lii mooy cosaanam, lii mooy cosaanam. Mu nekk fi, mu nekk fi mook ñi nga xamante ne nii ñoom la àndaloon tuxu si fi jógee Daaru Salaam, ñu inauguré ko, muy dëkk bu sell. Dëkk bi tam am na rapport ak ñaari doomam, muy Serigne Mouhamadul Moustapha ak Serigne Mouhamadul Fadal, ndax bi nga xam ne nii ci lay listixaar di jaamu Yàlla, def xalwatu ngir sun borom won ko dëkk bi. Ci diggante boobu ci la ko sun ci la ci lañ ko ci la Serigne Modou Moustapha ganee àdduna. Ci lañ ganee àdduna, nga xam ne bi muy seet Touba ci la Sëñ Modou Moustapha ganee àdduna. Bi mu gisee Touba bañ inauguré ko le 18 ci weeru rajab, le 18, le 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27 di kasu rajab, sëñ Fallou moom itam gane àdduna. Nga xam ne sëñ Mouhamadul Moustapha bi mu koy seet ci la gane àdduna, bi mu ko amee bañ inauguré ko, sëñ Mouhamadul Fadal juddu. Nga xam ne ñoom ñaar am nañ rapport ak Touba. Kon mbokk yi, ci gàttal rek ngir bañ a guddal, lii mooy histoire Touba. Sëriñ Touba nag nekk fi di yar ay nitam ca nam ko bëggee, jéega ci xam-xam, ci tarbiye, ci jihaat ak seen bakkan, ci sellal seen bakkan, ci tàqale leen mbooleem lu leen di luy taqal seen bakkan, ba ñu nekk ay jaamu Yàlla dëgg dëgg, ni ki sahabatul kiram ridwanullahi alayhim. Mu yar boobee nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam defoon na ko ca sahabaam ya, mu defaat ko ci magam ñooñee. Kon Serigne Touba moom teel naa xam boppam, teel naa xamit fa mu jëm, teel naa xamit, teel naa amit te xam ba léegi moyen ya ko ca yóbbu, teel naa xamit pakkatal yi nga xam ne nii ñoo koy gaar ba du àgg fa mu jëm. Kon mbokk yi, murit bu nekk war naa roy Serigne Touba ci détermination boobu. Kon maa ngi yam fii di tontu question bi nga xam ne ni moom laa posé woon ci début bi. Question bi mooy: Serigne Touba bi muy toxu Touba, ñaata nit la àndaloon? Mbokk yi, nit ñooñee biñ dikkee Touba, tànn na ca ñeent. Ñeent ñooñee ñooy ñan? Loolu moo nekkoon question bi. Kon réponse bi mooy 16 nit la àndaloon. Biñ agsee Touba, mu tànn ca ñeent. Ñeent ñooñu mooy Serigne Ibrahima Sarr, Serigne Massamba Diop, Cheikh Ibra Fall ak Serigne Ndaam Abdourahmane Lo. Ku ci nekk mu boole la ak ñett, ñuy 16. Ñooñee ñoo dafa mel ne ñoo rempli waat yarub sahabatul kiram ridwanullahi alayhim, ñu continuer rek di yar ba sun jonni tey jii. Kon mbokk yi, seen mbokk Mouhamadou Lamine Touré moo nekkan ci kaddu gi ci Al Azhar Touba, di leen dig daje ba beneen yoon incha Allahu, di leen ndokkeel ci bis bu màgg bu tedd bi di bisub màggalu Touba. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamina, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.